Alors Chérif, xibaaru gàtt yi dañ koy dooree ak kon faatu ki fi nekkoon jëwriñ gu ñu dénk wàllum gafa réew gi di Mamadou Moustapha Ba.
Moom lu bett waa Sénégal, ñu tiislu ko lool. Fu nekk nag ay réaction di fa jugee. Président Bassirou Diomaye Faye bind delloo ndukkal kii di Mamadou Moustapha Ba nekkoon fi ministre des finances. Nee na gis nga ko, tristesse la fi daal di bàyyi ak message boo xam ne lim jàpp mooy nit ku baax. Président Macky Sall moom mi ko defoon ministre des finances, moom it jàpp ni Sénégal ñàkk na ci kenn ci doomam yi gën a mag, ndax ci ay jikko yoo xamante ni lim na leen moom it ci réseau social bi di X, moom mi kon di Macky Sall. Amadou Ba daal di dakkal moom it campagne am pour 24 heures, ndax dafa jàpp ni digganteem ak ki fi génn di Moustapha Ba mooy ko muy wéyal boobee campagne. Moom it daal dina koy delloo ndukkal ginnaaw bi mu tiisloo googee génn àdduna. Bougane Gueye Dany moom it delloo na ko ndukkal ci conférence de presse bi mu doon def démb. Profité ca moom mi jiite Gëm Sa Bopp ne dina kalaame ji gendarmerie nationale. Joxoñ na baaraamu tuuma Ousmane Sonko ne li ko dal ci jafe-jafe yëpp moom moo ko teg, ndax singili, ndax ñu weer a ngi nii ñu jàpp ko ñaar yoon te dafa war a dem ak dikk comme doomu Sénégal yëpp. Fitna ci élection yi, buñ sukkandikoo sunu naataango yu Seneweb nag, commissariat urbain bu Koungheul daal dinay boucler ab enquête boo xamante defoon na ko ci ñi yewoon fitna ga, maanaam attaqué cortège u Ousmane Sonko ak ñam àndal. Am na ci ñett ñoo xamante ni kon ci Takku Wàllu lan bokk ci opposition bi, am na ñett ñoo xam ne nee nañ Pastef lan bokk, ndax daal ñoom ñooñu nee nañ daal dañ leen a toppee rek ay action diverses ki yàq alali jàmbur, mbooloo moo xamante ni amun ci ndigalal yoon. Procureur bi kon bana leen ñu ñibbi, wante nag mbir mi ñi ngi koy topp di ko xool. Immigration irrégulière ba léegi doomu Sénégal ñi ngi jël gaal gi jay na ba di dem. Démb rek lu toll ci 189 yegg nañ ca Tenerife, ca île espagnole yooyu. Ñuy jooy doomu Sénégal yoo xamante ni bërki démb rek ñi ngi jóge woon kon ci département Koungheul, ci île du Saloum ya. Sénégal daal di am ndam ci wàllu football UFOA boobu, ñi nga xamante seen at yées na 17. Démb ñoom ñoo gagné ci série penalty, seen diggante la woon ak ñi di waa Mali. Sénégal kon conservé titre bi, nar a dem défendre tamit titre am ci li nga xamante ne moom mooy Coupe d'Afrique des moins de 17 ans, ndax ñoo ko jëloon.
Danañu yaatal xibaar yi ci Kocc bu 8 heures jotee lay doon. Ñu xooli xew bitim réew. Chérif, ñu doore ko ak élection présidentielle yi foofee ca États-Unis.
Waaw, sa mbokk yi tey la ñu voté jay na ba dafa mel ni nag am na ñoo xam ne yeewoogun, ndax ñun ñoo leen jiitu, wante daal ñaari candidats yi moom démb ñi ngi def seen kéemtulaay kattan pour heure yu mujj ci campagne bi ñu jéem a convaincre électeurs yi, rawatina état bi naan Pennsylvanie, parce que foofa dafa nekk ci grand électeur 19, ba tax na kon gars yi di ko xëccoo at yuy génn. Gis nga ko, daanaka 2020 sax kii di Biden moo ko gagné woon, wante lam gagné woon Trump bëriwut, ba tax na Trump ak Kamala Harris ku ci nekk daal yaa nga ca boobee diwaan yëkkati na fay kàddu. Kamala Harris jàpp ni élection yi moo nar a nekk yi gën a seere ci histoire, wante benn voix sax xeebun ko. Trump moom nee na dafa bëgg yóbbu Amérique ci monde bi ñu gën a féete kaw ci sommet bi, ndax looloo ko taxaat mu daal di dellusiwaat. Loolee lépp den ci ñëwaat ak Ablaye Cissé mi ko war a jàngat ak journée tey bii ñu nar leen a gunge ci boobee élection, monde bi yëpp di ci teg bët ndax dayo gi Amérique am ci àdduna bi. Guinée Bissau moom président ba démb daal dinay génn ab décret rek daal di dàq élection législative anticipée yi naroon amal 22 fan ci weeru novembre bi ñu génn. Moom Embalo kon faaw mu génn waat beneen décret ngir jàppaat beneen date, ndax dañoo jàpp ni conditions yi réunirut ngir lu ni mel. Di leen waxaat ci jafe-jafe diggante Soudan ak Tchad, ndax waa Tchad moom ñi ngi leen di tuumaal ne Soudan moo leen tuumaal ne seen loxo génnul ci jàppale ay rebelles yoo xamante ni yee fitna ci dëkk, ba tax na sax boo saaganul Cour africaine wàllu droit de l'homme nekk ci Gambie danañ fa dem ngir kalaame leen. Beneen Guinée tam muy Guinée équatoriale, am na kilifa goo xamante ne gis nga ko, Baltazar, ñi ngi koy tudd ci mbiram ñaawteef loo xam daal mi ngi ko doon def ak ay jigéen ñu leen di filmer. Loolu nag métti na vice président ba nga xamante sax mooy doomu président ba di Théodore Obiang Nguema, ba tax na rek nee nañ daal dinañ jël ay matukaay yu mat, maanaam suspendre.
Bépp fonctionnaire boo xamante daal séq nga ak jigéen ak yu nu mel, def ko ci ay bureau administration ba, te loola deesu ko nangu. Jaay na ba xam naa den ci ñëwaat ak yeneen.
Merci beaucoup Chérif ci kon xibaaru biti réew yi, di la gërëm bu baax a baax. Ci kanam danañu dem kon ca Bignona ak Boubacar Diassi pour xool un peu li nga xamante ni moom mooy origine tur bi di Bignona. Loolu ci kanam lay doon, mais en attendant ñu xool li nga xamante ni moom mooy météo wu tey.